Voilà, ñu ñëwoon tey nag pour laaj leen lan moo waral Ànd Taxaw Sa Gox ak li ko tax a jóg ak li tax ñu bëgg taxawal mouvement bi ñu taxawal nii, lan moo ko waral. Ma bëggoon ci laaj nag Moussa ci sa xalaat yow.
Salaamaaleykum. Dama naan laay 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 Maxtaar di wax bisimilahi rahmaani rahim ci lii ñuy commencé di ñaan Yàlla àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, di ziar suñu xalifa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di wax nag ànd taxawal suñu gox en tant que président organisateur Moussa Seck Laye toog ak président mouvement bi nga xamante ni moo tax mu moo ëmb mouvement yi ne ci Cambérène gi yëpp, muy président Samba Laye. Waaw, moom dina ñëw expliquer leen lan moo waral mouvement bi. Waaw, man tant que Moussa président organisateur di taxawal bis yi nga xamante ni moom la ñuy nettoyer Cambérène. Cambérène di 15 quartiers. Waaw, ñu bëgg quartier yëpp set. Ci liggéey bi nag ñu ànd seeg waa UCG nga xamante ni chaque jour lu ñuy def ñoom ñu ngi ñëw taxaw soutenir nu, jàppale nu ba luñ fi mënti def rek incha allah Yàlla def si jàmm ba ñu am ci ndam. Te lu ñu def rek dëkkandoo yi tamit buñ leen woowee ñu génn ñëw jàppale nu, te xam ni du ñaari nit wala ñetti nit ñooy defar Cambérène. Suñ jógee pour defar Cambérène nag pour population bi ñëpp la ñuy waxal, amul góor amul jigéen, muy yaay muy papa muy lépp, ñëpp la ñuy ñaan ñuy génn. Salaam.
Question yi baax na, ñëw si question yi. Ma bëggoon laaj Moussa, kañ ngeen taxawal mouvement bi?
Waaw, mouvement bi biñ ko taxawalee yàgg na, mais loolu xam naa boo dikkee ci président moom dina la wax mouvement bi kañ lañ ko taxawal ak ban jour lañ ko taxawal ak ban date lañ ko taxawal.
Waaw, kon merci. Kon xaaral ma laaj Moussa. Laye Makhtar, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la laaj tey lan mooy sa taxawaay fii ci Ànd Defar Sa Gox. Ñu bëggoon xam nag tey émission bi ngeen jëm nii muy le 5 bi ngeen waxoon ni ci ngeen koy def, n'est-ce pas? Léegi le 12 la. Waaw, le 12 nag ma bëggoon xam lan mooy seen taxawaay en tant que président ak kañ nga taxawal mouvement bi ak nan ngeen ci bëgg a demee le 12 bi incha allah.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbi alamin, alhamdulilahi rabbi alamin, alhamdulilahi rabbi alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di santaat Yàlla bu baax a baax, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di sant nag sunu yonante bi Seydina Limaam Almahdi Muntazar sallallahu alayhi wa sallam, di sant axlu bayti bi yëpp, di sant borom dëkk bi muy Rouhou Isaa, ndax Rouhou Isaa ñëpp xam ne historisme mooy set ak sell. Ñun nag ñu jug taxawee si tànk yooyu. Biñ su jugee di defar fii ñu toog nii moo waral mbirum association Ànd Taxaw Sa Gox. Fi ñu toog nii moo jiitu association bi. Li tax may la moo jiitu association yi, fii dépôt mbalit la woon. Boo fi daan romb sax da ngay fatt sa bakkan. Yàlla dogal na nag ñu bari jaar nañ fi réussir ñu. Xëy na nag si Sambalaay la ko jaarale woon. Moo tax réussir bi am, mais dañ koy sant Yàlla rek. Di ko delloowaat waa jëkk waaw, di ko delloowaat waa dëkk bi, di ko delloowaat association bi. Ndax lu sotti rek il faut mu am borom. Mais na fekk ni ña sa taxaw ba sottil ko nan am fulla téye ko, xam ne ñoom ñooy borom. Loolu moo tax ñu téye ko nii, xam ne ñun ñooy borom. Moo tax ñu tuddee ko association Ànd Taxaw Sa Gox. Ànd Taxaw Sa Gox nag mënoon nañ ni ànd taxaw suñu gox, yemale ko suñu quartier, mais sa gox kenn ku nekk mën nga si gis sa bopp. Bi ñu jugee si loolu ñu woo 15 quartiers yi nekk biir Cambérène yëpp, muy Cambérène 1, Cambérène 2, Nations Unies. Yàlla dogal na ñu sant si Yàlla bu baax nag, comme li ma ko waxee woon, ba ñoo ñëpp vraiment wuy si nañu, ñu bokk benn panel bu ñuy liggéey. Ba fi ñu toll nii ñu ngi si liggéey à 100%. Yàlla dogal nag ñu am ay membres. Yàlla dafa dogal na xëy na man la ñuy dégg si kaw, mais am na ñu nekk sama ginnaaw ñu am doole macha allah. Muy ku mel ni ñoom Moussa Seck mi toog, Seydi Wara, ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom Mambay, ñoom Binat Laay, ñoom Mantou Sall, ñoom Mantou Laay, ñoom Vicky Laay, ainsi de suite, ku lim juum, ñoom ñëpp ñu nekk si biir macha allah, di ñu taxaw biir ak biti. Association bi nag ba mu juddoo ak léegi Trois sorties. Bu njëkk mooy fii si koñ bi la, mooy le 4 juillet bi passé, mooy première sortie bu mu njëkk a def. Si leen nettoyé fi yëpp ba mu set, macha Allah. Si loolu nag ñu génn taxawaat, booloo doon benn, ñu ànd tàppoo nag di liggéey ba tey jii, kenn bàyyiwul su ñooñu. Buñ jugee si loolu, ñu dem def programme le 2 ak le 3 bi ba bële passé, muy mois bële passé. Yàlla dogal samedi boobu mu daal di taw. Man mii di wax nii sax découragé woon naa, mais Yàlla bu la dimbalee nga ànd ak ay nit ñoo xamante ne dañoo am clé, da nga leen koy delloo, xam ne ñoom la, parce que ñoom ñii la tey, ñoom ñoo ma forcé yu ñaar sama loxo ba ñu am programme boobu. Yàlla dogal ñu nekk fii defar Cambérène 2 génn defar, Nation génn defar, jumaa ji, jumaay quartier Médina génn defar, ba moo tax moo indi buñ fi jógee ñu delluwaat le 31 bi passé, muy mois bi ñu nii, muy mois de mars. Délégué quartier yi, chef de quartier yi, ñëpp génn, ñu ànd si liggéey ak imam bi Njiit Fay, ñoom ñëpp ñu ànd si ñu liggéey. Yàlla dimbal ñu def ñu instauré fa benn monument. Waa dental ñi nga xamante ni ñooy xale am Pastef, ñu ànd na ñoom di liggéey si liggéey bu yenu maanaa, yenu manu maanaa. Ñu tuddee ko, duppee monument boobu Seydina Mandione, duppee ko doomam ju sell ji muy Badiane Ndeye Sini. Badiane Ndeye Sini boobu nag doon kenn si quartier boobu. Loolu moo tax ñu teg ñu delloo mbuul mbuul ma sa ngoy ngoy ba. Loolu moo ko waral lool, macha Allah, ñu am si réussite totale ba tey jii. Loolu we dul fay. Kon nag loolu dañ koy sant Yàlla, da koy sant Yàlla, da koy sant borom dëkk bi nag. Bi Yàlla dogalee nag ñu am beneen programme muy ñëwaat fii, muy quartier Pël gi, te ñu amoon si programme ak sanga yi doog waxtaan seen ñoom, ku mel ni ñoom Limaamu Thiaw ak Ibou Seyni Thiaw, vraiment muy ko oyof, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla yokk ko ba mu wér ko, macha Allah. Kooku nga xamante ni maanaam ku ñàkk ñaan, biñ ko waxee daf ni ko rafetlu, mu ni aywa, loolu maa ngi seen ginnaaw. Limaamu Thiaw ni aywa, maa ngi seen ginnaaw.
Ma bëgg xam le 12 bi nag, le 12 bi lan mooy programme bi?
Si mën a wax mooy que ne avant tout ci woo dañuy jàpp si bisu le 5 boobu, balaa le 5 boobu mu nekk bis boo xamante ni bis la boobu fi ñu jëm ñun ñëpp fa la dëkk, muy sunu këru dëgg gi, mooy këru dëgg gi. Jaamu Yàlla yëpp war leen dem wuy ji. Wax dëgg Yàlla waruñu fa sax def une heure de temps. Loolu pare bu ko Cambérène songee si kàttanu Yàlla le 5 bu ko kenn tardé, te xam ne loolu mooy sunu yiw, mooy sunu ñaanukaay, mooy sunu yëf, mooy sunu alal, mooy sunu dëkkuwaay. Le 12 nag ñu ngi si woo bépp doomu aadama buy yeewoo Cambérène, di si woo sunu partenaire nga xam ñooy waa UCG. Man du ma tàyyi di ko def, du ma tàyyi di ko wax, UCG ñoo nekk sama ginnaaw, man Samba Laye ñoo nekk si ginnaaw association bi. UCG ñuy ay jàmbaar, ñuy ay liggéeykat ñu noobal, ñuy def rek te Yàlla lay tax. Loolu moo tax ñu naw leen, topp leen, ba lépp lu ñuy def rek ñoom la ñuy àndal si kàttanu Yàlla. Ñu ngi siy woo jullit yëpp, képp kuy woo, képp kuy yeewoo Cambérène ñu ngi la si woo. Quartier Pël gi lañ jëm incha Allah si kàttanu Yàlla. Mooy waaw, incha Allah bu neexee Yàlla.
Kon léegi lan mooy sa dernier mot?
Ah, sama dernier mot li may tàggatoo mooy que ni di sant rek, di sant, di leen sant tamit, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal muy rajo bi, muy télévision bi, Yàlla yokk promotion am si baaxu Seydina Limaam Al Mahdi Muntazar. Fii nag dëkk la boo xamante ne lu fi waaye def doo ko perte, boo dëggoo rek dañ ko am si kàttanu Yàlla. Kon nag maa ngi wax ni leen gars yi kat, nan ñu ñaanal sunu papa yi, sunu yaay yi, nañu ñaanal bu baax, surtout sama papa bopp muy Baye Njinaada. Baye Njinaada mi nga xamante ne moom su ko jur. Kooku nga xamante ni moom saa su ne rek damay jël sama loxo di ko tàllal, macha Allah.
Sa baat si kaw.
Waaw, kooku nga xamante ni mooy sama waajur. Di jël sama loxo tout le temps di ko tàllal sama loxo pour mu ñaanal ñu, ñaanal ñu, ñaanal ñu, ñaanal ñu, ñaanal ñu pour suñ lii ñuy def nii mu am réussite totale. Dañ di nuyu ñëpp, di ñaan ñëpp pour ñu mën a teew si bis bi incha Allah si kàttanu Yàlla.
Kon président, kontaan naa, maa ngi rafetlu say kàddu, wax ji rafet na, macha Allah, kontaan naa. Kon ma jox sama mbokk Moustapha mu taal mu tàggatoo moom.
Moussa, waaw, li may tàggatoo rek di dolli mooy comme suñu programme le 5 bi, Yàlla dafa dogal ni ci la ñuy bay armeer yi, encore ñu ciy defaale masata ci jumaa ji. Kon ñun suñu jàppee programme dañ war a delloowaat programme boobu, ndax Cambérène bu soxlaa rek, ku soxla da ngay ñàkk, te Cambérène moo soxla. Ñu jëlaat programme bi yóbbu ko le 12, muy dimanche bi si topp. Waaw, di ñaan population bi yëpp rek Ngeen génn ñëw jàppale nu ci liggéey bi, te xam ni lii ñuy liggéey, ñun liggéeyaluñ ko suñu bopp. Ñun dañ yor nañ suñu yeneen liggéey yoo xamante ni suñu xëyee dañuy dem di ko liggéey, mais su Cambérène soxlaa dañuy bàyyi suñu liggéey yooyu ñëw taxaw pour liggéeyal Mame Seydi, ndax ñun Mame Seydi rek moo nu ñor, leneen ñorunu, politique nu defuñu dara, dañuy liggéey ngir dëkku Mame Seydi, pour taaral dëkku Mame Seydi. Te yaakaar naa liggéey pour taaral dëkku Mame Seydi, képp ku yeewoo Cambérène ak képp ku yeewoo feneen sax, boo ko déggee ci nga bokk. Kon ñu ngi leen di woo ci bis boobu muy le 12, di leen woowaat ci le 5 muy bay armeer yi, di ñaan ñëpp ñu ñëw fa, ndax armeer yooyu yaakaar naa tey jii ñun ñëpp suñuy waajur a ngi fa, suñuy doom a ngi fa, suñuy jabar, suñuy nijaay. Kon na ñëpp génn. Loolu daal mooy message boo xamante ni moom laay lancé pour jeune Cambérène yi yëpp, ñu ànd taxaw liggéey suñu gox. Bu ne ànd taxaw liggéey suñu gox nag, suñu gox bii rek, koñ bii rek taxul, dañ ko bañ ba ni ànd liggéey suñu gox. Ku xool lug bi rek di nga xam ni yow boo ko liiree sax da ngay sentir ni lii yaa ngi ci biir, ci laa bokk, ci laa bokk. Ànd taxaw suñu gox, ànd taxaw sa gox, ci boo ko waxee rek lépp la ëmb, jeexal na lépp. Mooy 15 quartier Cambérène yëpp, te yemul sax ci 15 quartier Cambérène yi, ndax waa Yoff soxla nanu, waa Yoff soxla nanu, te dina leen wuy ji. Président bi toog nii, lancé nañ ko message pour ñu ñëw foofu am lu leen liggéeyal ba ci Malika, te feneen ak feneen ak feneen, fépp fu Laayeen nekk rek, feneen ak feneen, bëgg nañ lii ñuy liggéey nii mu àgg fa. Waaw, te ñaan nañu mu yem fii ça, incha allahu rabbi. Te loolu la ñuy ñaan, tàllal suñuy loxo Maam Seydi nag, li ñu sumb mu jàppale nu ci bu baax a baax, incha allahu rabbi. Merci, kontaan naa.
Kon kontaan naa, maa ngi leen remercier bu baax a baax, di leen kontaane. Samba Laye, président bi, kontaan naa si yow, kàddu yi rafet na. Moussa, yow tamit organisateur, président organisateur, maa ngi lay remercier bu baax a baax, di la kontaane yow tamit, di la sant, di wax ni maa ngi woo képp kuy ku lu koy jullit rek, maa ngi lay woo ci bésu ñoom Samba Laye bi ak Moussa. Di wax ni du waa Cambérène kese la ñuy woo, àdduna yëpp la ñuy woo. Képp kuy jullit rek, kuy wuyoo asadu la ilaha illallah, asadu Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci mbayum armée li la 5 di dimanche bi ci topp, mooy le 12 di set setal bi ñuy def fii ci quartier bi, quartier Pël gi, fa lañ koy defee. Ànd taxaw sunu gox moo koy def, muy jeunesse boo xam ne jeunesse bu takku la, di jeunesse bu am jom, di jeunesse bu bëgg lu baax, gëm Seydina Limaamu, gëm Seydina Issa. Ñu ciy woo nag képp kuy jullit rek, bu keroogee sa teewaay laaj na ko. Muy jeunesse bi nag lañ gën a ñaax pour xale yi ñu gën a taxawu, ànd ak ñoom Samba Laye ne seen ginnaaw moom Moussa, pour jéem a defar Cambérène. Ñuy sant Yàlla, di sant Yonent bi, di julliwaat ci Seydina Muhammad, di sant Seydina Issa, di sant suñu xalifa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, di sant Limaamu, di sant Ibou Sini Thiaw, ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di sant, dina gërëm, ndax seen taxawaay rafet na. Kon kontaan nañ. Lii mooy li ñu leen indi woon tey jii fii nii ci Cambérène. Ñu ñëwoon fi tey toog ak suñu président yi ak secrétaire yi, organisateur yi ak ñëpp ci biir, pour ñu mën a taxawu le 12 bi, incha Allah. Képp ko jullit boo déggee annonce bi, sa tur a ngi si biir. Ku ñu limulet sa tur a ngi si biir. Ñëpp lan woo daal, bàyyiwuñu kenn. Jërëjëf ci barke maam Seydi. May sant nag Seydina tamit, sama caméraman bi, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, taxawaayam rafet na. Merci beaucoup, ngeen baal nu.